Rahmani Rahim. Welcome to Jagne Nar's Kitchen. Tey nag dañ leen bugg a toogal domoda, waaye domoda bi dama fry yàppa bi tuuti rek laa ko fry pour jox ko a bit of color. Léegi def naa sijeer bi, teg naa sijeer bi, def si diwlin, xaar tuuti mu tànga rek ma fry. Dinaa leen won si kanam tuuti rek laa bugg a mu brown, seet leen. Dama ko jox color rek tuuti. Xam naa ne domoda moom different ways lañ ko dee toogee. Am na ñu dee def domoda ñuuluk, waaye tey dama decide pour ma fry ko tuuti rek, brown may ko tuuti color rek. Léegi fekk yàppa baa ngee fry, damaa dem si beneen bool bi rek blend tomate bee liñoŋ bi. Mu ngi nii. Léegi blender bi kaani moo fa nekk, kaani bu mooka ak liñoŋ ak tamaate ñebe. Tamaate ñebe moom dama desaloon tuuti si fridge bi, comme ñetta ñeneenti doom, moom laa fa def, blend ko together. Yi moo see dem tomato puree, tomato paste, kaani bu dija. Ñëpp xam nañ ne ñun Gambien moom ak ñoo Sénégal em bugga nañ di añ di tuj tujal tuuti. Ma def mix veg bi, mooy vegeta bi. Lii seasoning boo xam ne la nokkas la, dama ko wol defoon ko si fridge bi, dinaa si nii tuuti. Lële dege la ak limon bi. Kon nañ leen dellu si waat si sijeer bi seet, foog ñu xaar ko tuuti parce que yàpp xam nga ne dafa am ndox, ndox bi génn tuuti ñu mun koo brownal. Mu ngi nii comme domoda la nii, duma fit kase ko ba mu dog. Léegi dama sey ñuluk. Mu ngi nii. Bismillah. Léegi ma ñëw def suma nokkos bi ma dencoon, parce que saf safal bi tam ci la. Nokkos bi ñaari kuddu la rek. Ba pare guys, bu leen fàtte ñuluk bi benn kettle rek laa use, kettle bi ba three quarter moom laa use, ma def si biir. Léegi dama bàyyi nii mu baax benn 10 15 minutes, ma def suma dege. Léegi mu ngi doon bax for the past 15 minutes, dama see def suma tomato puree, moom laa cee def nii. Léegi lii doy na, ma xaar mu baax benn another 15 20 minutes, ma def suma dege nag, bàyyi yépp ñorandoor. Ah, xam ngeen ne lii du foy domoda de. Léegi def naa dege bi, dege bi nag faa def mooy kuddu yu mag yi ñu dee lekkee, moom laa def fi mu nekk nii, yépp a ngi nii ci biir. Dañ koo bàyyi nag ñu baxandoor ba ca kanam, ba mu des benn 15 minutes, ma doog a tumbal suma kaani bu dija.
Tollu ni war ngeen a bég, war ngeen a bég ci indépendance. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ ba tàkk na. Dama ne bu lëg lekkee alo, bu dee gore na ci dëgg war naa ko gërëm coy cas. Tollu ni war ngeen a bég, war ngeen a bég ci indépendance bi ak ñi ko liggéey. Seetaan na défilé bi ak lépp li ci yëngu, doomi réew mi.
Ñor naa ñor a ñor be fi mu nekk am na yoo xam ne dafa tas. Fi mu nekk mu ngi nii, nii laa koo bàyyee ba si kanam, comme ndogu 17 past 9 la, nii rek laa koo bàyyee muy gos ndànk ndànk, di génnee juice bi, juice bi si ndawal bi jaxasoo ak sos. Gaay déedéet laa dootee leen ko defati. Jagne Nar's Kitchen rek. Nañ leen dem. Guys, domoda baa ngi nii nag, pare na. Gis ngeen diw gi xeeli na, ndawal bi ñor na, everything a ngi nii. Fi mu nekk nii yëkka rek moo si des. Lii laa ci taamu woon tey. Jagne Nar's Kitchen fii la génnaa ak yéen, di leen wax jërëjëf si yéen ñi seetaan. Ngeen may ma tuuti ma yëkka won leen ni ma palaatee. Gaa yi, domoda baa ngi nii. Tey lii la Jagne Nar's Kitchen ñëwoon pour rek séddoo ko ak yéen, di wax ñi seetaan jërëjëf, ñu subscribe, Amuma seen pay. Ñu subscribe ba tey tam, bu leen fàtte ngeen subscribe ba pare ngeen bës notification button bi. Lii lañ indi doon tey from Jagne Nass Kitchen. Jërë ngeen jëf.